Ñuy wax ces choses là mooy jamono yi ay les plumes célèbres doon wax, ay Madiambal Diagne, ay Yérim Seck ak yooyu, comprendre nga? Ñooñu seen plume, xam nga, dina def benn effet parce que.
Madiambal neen day def trêve de 6 mois lay toog, dootul wax.
Dégg naa retiré na plainte bi mu defoon Dame Mbodj, xam nga yëpp, tu vois.
Plainte am contre Dame Mbodj, ouais.
Donc ñooñu, parce que ñooñu lan moo tax ñu leen di déglu tey, ñu leen doon déglu, seen kàddu am solo, mooy que bu njëkk ba amoon nañ benn prestige quoi ci dëkk bi. Comprendre nga, ba nit ñi doon leen déglu ci lu xew lu nekk. Mais ñu dem ba ci biir, ñëpp xam nañ ni ñi ne ñoo jaay seen plume. Comprendre nga, nit ñi léegi déglootuñu leen. Moo tax fi mu toll nii lu ñu wax dérive la. Tu vois, mais ñii nag nga xamante ni ñoom lan lañ ci dëkk bi, ay Cheikh Thiam. Cheikh Thiam lan la ci dëkk bi? Laataa muy tàmbalee wax lu mu doon def, qu'est-ce que lan la?
Góorgóorlu la ah.
Ah.
Góorgóorlu la de.
Mais bay góorgóorlu ci wax lu baax.
Li mu wax a baaxul rek waaye.
Góorgóorlu.
Yéen a bokk métier de.
Ah.
Yéen a bokk métier de.
Ñu ngi mel ni le gars là ki fi jékki-jékki woon jóge Tamba rek commencé dugg ci affaire Adji Sarr bi. Nu mu tuddati booy boobu? Am na ci benn booy bu doon wax ne am na ay cassette, am na ay vidéo, am na ay affaire, ay booy boobu laa.
Ana mu actuellement?
Mi ngi fi, mi ngi fi.
Mu ngi
Xam nga di ci ëpp seen TV lay def ay kii, Abdou Nguer.
Ah, xaritu kii la.
Abdou Nguer, ay Abdou jékki-jékki rek.
Gaynu saala.
Ah, xaritu Saala.
Du sama xarit de.
Keroog nee na. Yéegale jël.
Keroog nee na nag.
Keroog nee na la.
Dégg naa ko, nee na Saa Wolof mi ma ñam. Xam na bu baax.
Ah bon, ah loolu la wax.
Gis naa ko de, gis naa vidéo bi mu naan laaj leen Saa Wolof mi ma ñam. Xam na bu baax.
Ah bon? Ah bon?
Waaye.
Ah, man dama jékki-jékki rek ñooñu ne tëll ci kiiwu média bi.
Ah, xam naa ko bu baax dafa dëgg yàlla.
Comprendre nga ni
Man mi ko ñam de xam naa ko bu baax wax dëgg yàlla.
Comprendre nga.
Comme nee na maanaam Saa Wolof mi ñam wala Saa Wolof mi ko ñam.
Saa Wolof mi ko ñam xam na.
Waaw, mi ko ñam.
Mi ma ñam.
Kon baax na.
Xaw ma nu mu ko waxee, mais daal en tout cas am na lu muy sous-entendre.
Loolu foofu moom bëggatuma fa bëggatuma fa yegg quoi, wax dëgg yàlla.
Léegi genre yooyu da ngay jékki-jékki ñu ne tëll ci kii bi, profité ci benn événement bu am jëm ci am sérieux, jëm ci am, comprendre nga.
Buzz.
Te li ma ci gën a metti mooy comme bon, xam nga léegi réseaux sociaux yi yooyu, télé buzz yooyu, ku yo toj, ku wax toj toj la ñuy wër, comprendre nga. Léegi nag bu ko defee yow tem nga jékki-jékki doon fi dara, doon fi dara boo xamante ni tegoo ko ci dara. Sénégal moo loolu moo di mooy Sénégal. Sénégal da ngay jékki-jékki doon fi dara boo xamante ni tegoo ko ci dara, lu dul ku la ëpp sañ-sañu wax wax ju ñaaw, ku la ëpp sañ-sañu maanaam saaga. Ñooñu ñoom Kaliphone jékki-jékki ne fi ne tëll Kaliphone, Kaliphone amuñu lu ñuy def lu dul sunu président dem bitim réew di photo wax moom.
Conséquence de Macky Sall.
Tu ne comprends pas quoi à la fin pourquoi on dañuy def promotion la médiocrité. Tu vois, xam nga bu fekkoon ni tey jii ku fi génn, am na loi yoo xamante ni ku fi génn insulté wala nga wax fi loo xamante ni teguwul ci yoon, dinañ la téye ci kaso bi lu tolloog te balaa bu ñu la fa téyee sax am na fu ñuy jaarax yow ci biir kaso bi, boo génnaatee dootoo saaga kenn wala dootoo wax lu la neex. C'est normal enfin. Tamit yoon chaque mois wala chaque semaine rek am kenn ku génn
wax benn mbir.
Parce que démb notre célèbre journaliste, dégg naa may nañ ko liberté provisoire.
Adama Gaye waaye ba mu def.
Ba Adama.
Joxe na réaction yam, nee na amutoon benn jafe-jafe peut-être biñ ko woowee aussi, mais également.
Weekend biñ ko woo rek moo métti.
Du waxaat ci dossier bi.
Moom nag caalit gi mu caalit rek mooy problème.
Ah non, neen du waxaat ci dossier bi, mel ni comme si que ne dafay weddi justice wala dara.
Bu mu ci waxaat quoi, ah loolu lañ ko wax, bu ci waxaat. Parce que
En tout cas waxaatu ci.
Non, comme moo nañ ko du ci waxaat, mais caalit gi mu caalit bi muy dem rek di woote.
Doy na, doy na, doy na, bàyyi.
Xam nga Loolu kii la, da ngay wane xam nu sentiment de culpabilité lay wane. Maanaam ne yow yaa gën a xam li nga def. Beneen bi nag mooy man Fatou dégguma man nag yow loolu yaa ma ko wax de, li ma waa ji ngeer wax non bon.
Vidéo bi dañ ma ko yónnee.
Ah non, foofu nag damay comme nit ñi dégg nañ ko, faaw ma leeral ci leen rek la te waruma ko woon def sax nag.
Xaw ma sax ndax lu be man dama toog rek.
Non, dëgg la, waruma ko woon def te lim ma wax sax nag ba tax ma jógkoon dem dóor ko, moom wax na ma dëgg. Maanaam finalement bi loolu amee ba pare, 3 jours après xam naa ne moo nekkoon ci dëgg. Waaw.
Lu ngeen waxante woon, lu ngeen
Non, ci kaawu Cheikh Omar Diagne la woon. Man xam nga Cheikh Omar Diagne ñëpp xam nañ ma ak moom. Bari na fu muy doon defee conférence damay dem, lu muy woote maa nga ca. Mais vidéo am bi ma mujj jot nga xam ne yaa 10 ans boobu sax fekk na ma daan fréquenter live fu 4 heures de matin, mais dégguma ko. Maanaam benn waay bu ko ci bindal naan ko defal sëñ Touba sa xol bi, maanaam da ngaa bañ sëñ Touba, defal sama sëñ Touba sa xol, mais nangam. Mais bu la nit waxee loolu, mais tontul ki la wax loolu, mais du la saaga.
Nga wax loo xam ne saa wolof mi nga li wolof di wax, loo may say bañ mosal ci say soppe. Maanaam nit ku ñëw déranger la ci sa live, mel ni nit ku ñëw kiyal ma. Maanaam tey ma jox la exemple sa comme tey waa kër sëñ Moussa Njàmbe Daaru yi. Maanaam jëwriñ jaase tooñ ma, ma jéggi jëwriñ àgg ci sëñ Moussa.
Toññar bi. Loolu la ñuy tuddee lii ak lii ak lii
Waaw, àgg ci sëñ Moussa ne sëñ Moussa exemple li mu wax ci kii ne du ma ko def sama xol, maanaam sama xol.
Oui.
Daal di yegg ne moom sax moom ngeen naan xam nga parfait créateur, il est loin d'être un parfait créature.
Déglu naa vidéo.
Am na sax ñu may wax loolu naan ma non parce que yonent yi, ma ne ko loin, àdduna bi on est 8 milliards. Tey ñi dee ak depuis maam Adama ak léegi, soo totalisé woon amaana ñu dem 15 milliards. Soo nee il est loin, kon mooy bokkul sax ci milliard bu mujj bi.
Sori na.
Loolu lay tekki parce que même bu ñu déggul tubaab loolu la. Kon man loolu Cheikh Omar foofu d'accord, bu ma mosoon a dégg loolu dama koy dénoncer, mais mosuma dégg loolu. Léegi ma jàkkaarloog Abdou Nguer ñuy wax loolu, mu ne ma noonu sëñ Ba dugg ci côté pas-pas quoi. Man yooyu boo ko booy wax ak man, ma ne tekk rek ci plateau. Maa ngi contrôler sama bopp. Li ma wax neexu ma, bëgguma keneen ku ma ko waxaat.
Murit nga, da ngay daanu de murit ñaar
Man après ci laa xam ne am naa jël quoi.
Murit murit.
Après bi affaire yi jeexee, comme tey caméra yi fay, ma fekk ko fi nga fi mu toog. Parce que pour man téléspectateurs yi moom dama leen respecté ak lu mën a am, waaw.
En dehors de ci tunnel dañ leen respecté ci tunnel ci tunnel yi.
Voilà, bi affaire yi fayee ma ñëw fekk ko ne ko yow nga ne lan? Mu ne non, man waxuma la doo murit, dama ne nangam rek. Bon, lii bàyyi ma ci man yeewu ma dóor. Gars yi ñëw àttee ma fekk am naa ko.
Nga dóoree
Wax dëgg Yàlla am nag terewu ma.
nga dóoree loo fa fekk.
Non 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 non, Yàlla xam na ne amul lenn lu loxoom laal man dal ma.
Ah, njëkk Da nga ko dum
Faatu weesu naa foofu, wax
D'accord.
donc kii lay def
dëgg Yàlla.
D'accord.
de
Maanaam pour ma wax loolu, suis même pas fier di ko
Di ko
di ko di ko nettali quoi
sax wax, mais
waxaat, c'est vrai.
donc.
comme teg nañ ko ci penc mi da nga koy wax parce que loolu nit waru ma woon a yóbbu foofu.
Ah, yow loolu la de dalaa tooñ ci plateau bi nga duma ko ci tunnel yi.
Voilà kay, xam nga kon problème bi mooy techniciens yi ñëw. Xam man nit day taxaw fii wax, man ku ma xam xam na ci waxtaan, yow mi toog nga sax nit naan ma soo génnee nangam, ma ne ko boo génnee dinaa la may loolu.
Fatou. Ah,
Mais keroog dafa ëpp quoi, xam nga. Te nit ki danañ la loolu, man dama ci sax mere sam bopp.
Non, lu lu
Mais wax dëgg Yàlla bu nekkee kaaw nangam, wax dëgg Yàlla ku ma xam-xam ko nga xam ne xanaa àtte yee teel a kii. Beneen bi mooy jëli kaas di sànni kaas yi nekk foofu comme yi yëpp moo ko sax.
Toj toj.
Mais man pour lii ngay sànni may def nii laay def nii pour wan la ne wallaahi.
Arts martiaux nga def booy da ngaa garaaw xam nga loolu la waaye yow da ngaa mën a xeex xeex rek xeex.
Déedéet, non du loolu sax, maanaam xañ na réflexe la rek. Nii laay def mu toj. Biñ paree borom télé bi woo ma. Non pas borom télé bi, ki ñu jox liggéey bi woo ma.
Émission bi responsable
Dégg naa keroog da nga doon xeex, ma ne ko non, dama ko doon juma.
wax ji jeex li nga doon.
Mu ne ma y a des caméras qui coûtent cher, ma ne ko moo tax ñu si mettiwut. Beneen yoon bu kii naa, ma ne ko yow sax boo ma ko waxoon noonu laa lay def. Waaye non non, parce que man sama gëm-gëm foofu man bon jàppoon naa ne mën naa ko muñ quoi, mais man dama jàpp ne man sama rapport ak sëñ Touba du ay nit di ma ci kii quoi. Mais bi ma toogee 3 jours après benn waaye yónnee ma li Cheikh Omar doon wax, mais après dama ne non, Abdou Nguer waxoon na ma dëgg.
Dëgg la. Waay, te tu la danga ko reconnaître.
Vraiment nag maanaam kii naa ko, mais li ma waxoon dëgg la, ndekete man noonu sëñ Touba laa doon àndal.
Danga ko reconnaître, c'est ça,
Noonu laa ko gisee, voilà.
Mais c'est
loolu mooy nit peut-être lu jàll la.
boo gisee dernière sortie bi après campagne bi, il s'est beaucoup ressaisi ah.
Non, réussirul de, daf
Ah
Cheikh Omar.
ci non maanaam xam nga lu mu war a xam moom jëfam jëmmam tuuti na trop ci projet bi Sénégal war a liggéey.
ah ah.
Man damaa wax ne yoonu murit, gars yi doon wax naan nañ jële Cheikh Omar fi mu nekk.
Mhm, mhm, mhm,
Suñ ko fa jëlee woon, perte la ci yoonu murit, perte la ci état du Sénégal.
mhm,
Parce que am na ay noonu yoon wi, am na ay noonu régime actuel. Ñoom dañuy dem dooleeli ko.
mhm, mhm,
Pour man stratégiquement parlant pour yoonu murit wala le régime mooy ñu bàyyi ko fa mu nekk mu tëj gémmiñam. Beneen bi mooy bu ñu jëlee élection, le fait que dégluwuñu saytaan, xam nga problème mooy ñi jëlaat coow li di ko wax te ñoo gën a sikk Cheikh Omar fuuf, même bu dee dañuy mbubboo sëñ Touba wala dara, parce que Cheikh Thiam ku ko war a xajoo, Cheikh Thiam nag li mu wax ay sëriñ, bon xañ na Cheikh Omar daa yegg ba ci sëñ Touba, parce que Cheikh Thiam masuta wax sëñ Touba, moom day wax ñi doomi sëñ Touba yi ci lay commencé jëm suuf.
mhm.
Mais ku mën a xajoo kooku mën ngaa xajoo leneen. Mbir mi politique di ñu koy defee, man moom ci laa d'accord ci côté bu nekk. Mais bu dee Cheikh Omar li mu wax yow sëñ Touba ci jamono, même bu dee ça date de ay 10 at wala nangam nangam, loolu li gën a kii mooy parce que Cheikh Wolof mi la daan fekk si di ñëw say langue ak yooyu, bu ma soon a xam ne wax nga lii du la fréquenté.
Ñu koy politiser quoi. Mhm,
Te wax na ko ma dégg.
mhm.
Bay wax naan ñun yoruñ secte. Ñun ay maanaam VIP lañ yor, ñun yoruñ maanaam yooyu jaru ko. Ki la tooñ benn murid la na yem ci moom. Mais waroo ko kii ba saa wolof mi la bëgg muy kii. Léegi nag bu élection yi jàllee nga naan le fait que gars yi voté Touba pour wane ne ñu ma bëgg ñoo fa nekk wala nangam di ci wut gain politique. Non non. Met bëtu tan jéggi na meddu melentaan. Maanaam murid yi Fonk giñ fonk Ousmane Sonko, xam ne da leen a fonk leen liñ bëgg, xam ne dafay développer Sénégal. Li sëñ bi wax ca Fawzeyni wa mun min maa in jaari, loolu mooy autoroute de loolu, leneen ak leneen. Murid yi loolu moo rëy ci ñoom ba Cheikh Omar ak keneen ku dul moom daa tuuti ci ñoom pour mën leen a yegg fenn ba tax ñu sanctionné ku ñu warta sanctionné. Loolu la ko war a jàppee, xam ne nit ñi dañoo am esprit dépassement, du waaye du moom lañ bëgg de. Non, non, du ci dara, Ousmane lañ bëgg. Maanaam mbir mi c'est pas Cheikh Omar, c'est Ousmane. Daa tuuti trop ci diggante Ousmane ak taalibe yi.
D'accord, ñu jeexale ci ñi nga xamante ne ni peut-être mbirum yoon yaa ngi koy wax tout à l'heure. Moom Adama Gaye jot na bénéficier wu liberté provisoire, mais dinañ ko àtte le 29 ci flagrant délit, comme ki nga xamante ne ni moom moo di Moustapha Diakhaté.